Dëgg la. Gis nga révolution, ku ne mën na ko. Képp ku nekk ku ne ci politique da nga xalaat loolu ne man mii kat ak yoon bi ma jëm ak li ma jëm du ñëpp ñooy mën a wax lu baax. Ak loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku fi nekk moo la gën, ay noonam ñoo ko fexeel ba mu jógee Màkka. Mais président Macky Sall, ñoom li ñuy teg ci deram bi yëpp tey ak lépp lu ñu ci wax, amul ku ci mën a teg baaraam. Mais parce que Ndiaye, Sénégal yi duñu ay dof, parce que nag mënoo nekk ingénieur pétrole, nekk ingénieur finance, nekk ingénieur agriculture, nekk entraîneur équipe nationale. Mais loolu Yàlla may ko kenn ci dëkk bi. La ku taxaw nag wax yaa assumé say responsabilités, mais la ñuy wax ci biti ñoom ñëpp, kenn ku ne ba nga demee commission d'enquête ak la ngay wax ci Dañoo daw responsabilité yi mag, moom xam na ko.
Dañoo daw rek.
Moom mi tey toog Babacar, parce que Salaatu Faate boo ko gàddoon kaamil teg ko tey ne waat sa loxo ne li ngay wax am foo ko teg, mu daw ci.
Babacar, nu mu demee?
Quand même ñi ay buqat lañ.
Non, ñàkk na ko.
Ay ragal lu bon lañ, ay buqat lañ.
Ah non, Babacar, jarul rek kay, waxal li waxal.
Non, njàng dafa neex. Xam nga, maa ngi jégalu téléspectateurs yi, vraiment bi wax mën na ko bañ a ree, parce que njàng dafa am mbir yoo xam ne da ko wax mu nekk ay saboté, waaye mu nekk aussi mbir yu yéeme. Ndax bu fekkee nag réew mi député yi voté loi yi ñooy violer loi ba pare di violer loi, dafa jéggi dayoo. Xam nga boo tey ji demee ci enquête, dañ lay njëkk a wax, dañ lay ndax dañ la astreindre ci obligation yu bari, ba ci gën a fës mooy respect de la confidentialité de l'enquête. Moom mu ne xam na la fa nit ñi wax, parce que su ne li ñuy wax ci biir, li ñuy wax ci biti ak li ñuy wax ci biir bokk, kon da koy xam ne kon xam nañ la nit ñi wax ci biir. Kon loolu moom réew mi nekk na ci danger. Bu fekkee police di def enquête député yi, parce que ils sont de l'APR, mën a xam la nit ñi wax ci biir enquête ba, kon lu grave mi noonu. Kon ça veut dire que li ñu wax ni indépendance de la justice amul. Nit ñi que dañ lay déglu, jël say élément pare jox ko ñi ngay tuumaal. C'est extrêmement grave. Loolu dañ koy bàyyi rek ak police moom ban liggéey la ci war a def, ak aussi gars yi nga xam ne ñoom ñooy chargé wu mbiru indépendance justice. Yan taxawaay lañ ci war a am. Mu am leneen lu waxaat encore ci affaire Aliou Sall waat na alxuraan. Ma bëgg a fàttali ni Karim Wade bi ñu koy yóbbu si yëf yóbbu woon na kaamil waat. Khalifa Sall waat na ci alxuraan te loolu mu njàng ko tëkk ci kaso bi. Ma bëgg aussi njàng ko, yow député nga, bu fekkee lii ngay wax moom la ministre de la justice waxoon, na ngeen am courage changer constitution bi. Bu subaa ngeen yóbbu kaamil dem 100 mètres, dem Rëbës, dem yeneen kaso yi, génne kaamil. Képp ko waat ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Bu fekkee loolu gëm ngeen ko effectivement ni ku waat rek li nga wax dëgg la, kon bu subaa yóbbu leen kaamil Rëbës, yóbbu ko camp pénal, yóbbu ko Tëngéej, yóbbu ko kaso yëpp Sénégal yëpp, yóbbu kaamil ak bible ni képp ku waat rek kaay nga génn. Kon li nga wax, kon li ñu tuumaal du woon dëgg. Te it sama xam-xam bari, waaye déglu naa ay borom xam-xam yu sell ci réew mi wax ne ba tey Aliou Sall waatul de, dafa téye kaamil, waaye nañuy waate ci waat jullit wax ko ñaan ko jullit nga, gis naa nga soo yëre jullit, dégg naa ko baax nga ko jullite nga, waaye xam nga nañuy waate ci lislaam. Aliou Sall waatewul noonu. Te bon, même bu fekkoon dafa waat sax, mais comme yéen a gis fii ay nit waat te li ñu wax du ci dara, du ci dëgg. May nga moom rebondir ci question procureur. Dañuy dem wuy ji procureur par respect, waaye danoo yaakaar ni lii muy def dañ koy tiñal rek, waaye ragal nañ ni foofu la dëgg di feeñ. Xam nga tax gars yi dos procureur dafa am kilifa muy ministre de la justice. Ba mbir mi ne bëreet bokk na ci njëkk a wax, teg argument non pas sur des valeurs de la République, waaye teg ko ci Aliou Sall jullit la. Mel ni ku ñu jaxase Yàlla, comme si daal ñi nekk jullit ñooy def lu baax, ñi def lu baaxul mu ñu nekkul jullit. C'était son seul argument, Aliou Sall jullit la. Kon kay encore une fois dem nañ ci kaso yi, ña fa nekk jullit yëpp ngeen bàyyi lu ñu génn. Mu pare ki nga xam ne mooy chef ministre de la justice, muy président Macky Sall, wax jour Korité ni sama rakk la ñuy tuumaal, ba xas sax ñenn ñi wax leen ay naafeq ak i seytaane ak i rambaaj. Boobu Macky Sall laa dégg ni moom moo santaane woon rapport, moo santaane woon enquête IGE. 7 ans après mu ne jotuma rapport bi. Dégg naa ay ñoom di ko wax. Ma ragal aussi ëllëg mu ne jotuma rapport bi nga xam ne Serigne Bassirou Gueye defoon na ko ci enquête, jébbal ma ko, jotuma ko. Waaye ñeen li ñuy ñaan mooy mbir yi ginnaaw ala kulli aal dina leer incha allah. Li ñuy ñaan rek mooy mu leere fii ci réew mi, ndax le linge sale se lave en famille. Parce que xeex bi ñor na ñor goo xam ni même bu leerewul fii dana leer incha allah bitim réew. Nga wax sànq ni kenn mënu cee dut baaraam. Ah kañ, li ñu dut baaraam mooy président Macky Sall moom moo jël engagement daal di santaane bonne gouvernance.
Ba mu jara ko sax mu créé OFNAC, jox ko budget boo xam ni ful na 10 yoon ki mu wutu, muy kan? Commission nationale de lutte contre la corruption et la concussion. Yaa ngi fàttaliku ñun ñëpp Macky Sall loo xam ne rafet ndeysaan, bonne gouvernance, gouvernance vertueuse, je ne protégerai personne. Maa lay dégg kuréel bi ko wax, ma la ciy gërëm di la ci sant. Waaw, yow nga ñëw am mbir yoo xam ne da ngaa dégg dafa lëndëm, nga jël CREI yi teg ko ci kaw ay nit, daal di am ay 25 personnes yoo ciblé, nga jël IGE sant ko enquête, muy def enquête, pareegul, matagul sax weer la santoon enquête, nga teg ko fële, ñëw signé ay décret. La moo changé ci diggante bi mooy sa rakk ñun jël ni ko mu dégg si bi di ko fay salaire bu am maanaam macha Allah. Loolu rek doy na tuuma. Le simple fait nga jël ay nit sant leen liggéey ni saytu leen ma ko, laata ñuy pare nga gaawantu ñëw signé, xaaru sax seen ay conclusion, loolu rek indice la. Kon boo ne mënu cee teg suñu baaraam dafa dem faa juum. Ba ca topp, ay citoyens sénégalais porté plainte, saisir OFNAC ni ko mbir yi kat tey na xel gis gëstu ko. Nafi Ngom di ko gëstu, laata muy pare nga dàq ko. Kon kay def naa li ku sàcc ku moom xam nga bàyyi buum yaa tumaal sa bopp. Kon encore une fois njàng foofu da ngaa juum, mais suspicion yi ak ñaaw njort gi fu ko nit ñi teg rek jaadu na. Gis nga yii gaa yi def nag, ñun tardé luñu. Dama wax encore une fois, jàpp naa ne yéen député yi yéen a waroon gën a taxaw sax ci mbir yi leer. Ñu jaar fa également voté nag lu ñuy wax nag préservation de nos ressources naturelles par une gestion transparente et rigoureuse. Dégg naa kenn ci yéen wala ko bokkoon ci yéen wax fii ci télé bu rafet bi nii tey dafa jaadu sax affaire contrat yi ñu bañ koo bàyyeeg uniquement président de la République. Li Sénégal am ci alal, suñ ko tàggatee jaar na ko ci yoon, mu mun ñoo jariñ ñun tey, jariñ également ñooñu ëllëg, ba suñu xale yi dootuñu jël ay gaal di wax Barça wala Barsaq. Suñu policiers yi di xeex ak insécurité te amuñu ay jumtukaay yu doy, dootuñu am boobu problème. Suñu hôpitaux yi tawat lool ba tax suñu kilifa yi ku feebar la ngay njëkk a def mooy dem Europe mbaa États-Unis, nekk ay hôpitaux yu baax. Suñu xale yi nga xam ne da nga leen a amal ay bourse, ñàkk leen a fay ba ñuy grève, ngañ leen doon ebal ñuy dee, dootuñu ko defati, ndax loolu Yàlla may nañ ko. Suñu tàgg la suñu pétrole yi. Kon dañ doon xaar yéen ngeen ñëw bokk ci xeex bi pour lan? Non seulement mbir yu leer li ñu rëcc ñu delloo si ko. Tant que fàtte la lay jeexalee, bu nu kenn wax ni renégociation des contrats mënut a am, bu nu kenn mënut a wax ne annulation des contrats signés avec Frank Timis mënut a am. Loolu la ma tax mën na am jaay des. African Petroleum bi timis lañ ko joxoon, Macky Sall nangu na ko jox ko waa Total. Kon renégociation mën naa am. Gis nañ fi ay élèves maîtres yoo xam ñi ngi nekkoon 693 xaw ma 694 doomi réew yi,